Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maa ngi nuyu mbokki taalibe yi, nuyu mbokki Poroxaan yëpp nga xam ne màggal si nañ, di nuyu itam mbokki réew mépp yu mbokki jullit yëpp, di am mbégte bu baax ci bi soxna Jaara ñoom ñëwee tey jii ci kër gi di sàkku ñu wax ci bisu màggal gi. Bisu màggal gi nag doon bis boo xam ne bis bu màgg la, bis bu tedd la. Ku fi ñëw rek da nga xam ne am mbooloo mi fi nekk caaxaan indiwu leen fi, leen fi indi rek mooy sàkku tiyaaba, sàkku lu baax, fàttali ko soxna si nga xam ne moom lañ fi màggal tey jii muy soxna Jaara, di sàkku ci moom itam jikko yu rafet yam yoroon ñu fàttali ko, xam ko ca di ko roy. Kon day mel ne ak itam di sàkku si barke, di sàkku si ñaan itam, loolu moo waral bis bi. Bis bi nag doon loo xam ne lu yàgg la, ndax man nañ ne ca ndigalul sëriñ bi, ca ndigalul sëriñ Tuubaa la jóge woon. Am ay mag ñu fi nekkoon, daa màggal ndigal loolu ba mujj Cheikh Mamadou Bachir ci jamonoy 1941, jamono yooyu la fi Cheikh Mamadou Bachir ñëw. Bi mu ñëwee nag ànd ko ak ñoom, ñoom it ñu daal di xam ne borom bis bi ñëw na, ñu bàyyee ko bis bi, muy bis bi nii. Loolu nag kon mën nañ ne 1900 xam naa ne ay 49 ba nëga ni ñu ngi koy màggale nii ci baatub Cheikh Mamadou Bachir ba nga xamee ne jóge bàyyi ko na fi tam ci taxawaayam bu rafet boobu Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou di ko dundal. Ñu ñëw ba ci jamono yi bi Cheikh Mamadou Moustapha Bassirou làqoo te Cheikh Mamadou Mountakha di ko woote nii ngeen ni ngeen ko gisee nii tey jii, mbooloo mi bari lool. Waaye nag mbirum Sëñ Tuubaa noonu rek la, lu mu gën a yàgg di gën a rëy, di gën a màgg, di gën a pësteefu. Kon loolu rek moo ci feeñ. Màggal gi nag ni ñu koy defee mooy ni ñu defee comme màggalu Tuubaa rek, mooy jàng ay kaamil, jàng xasida, def ay sikrula, def ay istighfar ak yu mel noonu, boole ko nag ak bernde. Waaw, bernde tam munu cee ñàkk. Màggal moom ak cant dañu wax ne moom bernde dara jiitu ko ci. Bernde itam yaakaar naa soxna yi ci waañ wi lañ jóge, xam nañ ni mu demee, gis nañ ko, kon loolu du jar ma ci sori, waaye daal bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax a baax a baax, bàyyi nañ xel baax. Ji suñ mbokk jigéen ñi, soxna yi ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax, fas yéene berndeel gan ñi ba kenn du fi xiif, kenn du fi mar. Waaw, bu ko defee ñu mën a dellu ak cant. Nit ki moom bu bëggee lekk ba suur, naan ba màndi, amul benn jaaxle, doomu aadama moom bu defee loolu rek la cay tege mooy day daal di sant Yàlla. Kon nag loolu mooy gën a indi sant gi. Kon daal ñu ngi wax ne rek rafetlu nañ seen teewaay bii ci kër gi, di leen ci sant bu baax, ndax ak yaatal rek la, lii ak yaatal la. Bu ngeen demee ci ñu ngi koy màggale Poroxaan, waaye bu ngeen demee ba bitim réew sax ña ngi ko fay màggale ngir màggu soxna si, ngir jëfi soxna si, ngir ndigalul Sëriñ Tuubaa. Kon daal Yàlla na suñ borom nangul ñu ko, may ñu waat ñu fat fekki waat koy at yu bare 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 ci at mu ñëw ànd ak wér. Yéen suñ borom barke seenum liggéey, fayal ñu leen ngeen di fay ci barke Sëriñ Tuubaa. Jërë ngeen jëf.
Dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.
Ma dellu kañaat bakkaat wayaat dellu sulliwaat ndami soxna jaaraaki jaloorem nu ñaaxuwaat.
Maam Jaara.